Baay Ñas kott, Baay Ñas dong.
Baye Niass TV.
Baay Ñas rek lañ yaakaar.
Brazil.
Ku may bàyyi.
Baye Niass TV.
Assalaamu man Fodé Baye Mamoun may nuyu peebi. Bismillahi may ndokkel suñu weer wi gën ñëw na. Bismillahi maa nge door fas yéene ta def li ma war. Njukkal Cheikh Baay dafa war, moo tax tey ma woy Tayba. Suñ xamoon ngëneel li fi ne, duñu bàyyi da dem Tayba. Alhamdu nañ leen ñu sant Baay, nañ màggali juddoom Tayba. Tayba jot na war na ñépp dem njukkal ki fi gën, bu kenn toog da yéexantoo. Tayba dëkk bu sell bi, Tayba tey ba gën raw na. Baay Barahama lépp moom la, Baay yar na defar nañu raw. Nañ njukkali Baay mi gën Tayba, njëriñ ak barke ga fa ne. Baay juddoom fa suwe duniya, bim juddoo la leeral fii fal nit ñi, jamono ji sax bég na. Weeru rajab la gane si woon àdduna ci Tayba Ñaseen, bésu alxames la tombe toon, keroog gu neex da takkusaan. Bilaay ku am xel de war na njukkal Baay Barahama ñépp la fal, tax ku nekk jóg dandamoo. Fii ku fi jàngale roy na Baay. Bilaay ku am xel de war na njukkal Baay Barahama ñépp la fal, tax ku nekk jóg dandamoo. Ku fi jàngale roy na sa moom. Baay Barahama la ñuy màggal, naa ni leer ba Tayba Ñaseena. Ku dem Madina yónnee na taa, yónneen la ñuy seeti Tayba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu waa àdduna bi, ku nekk si turam ak santam. Maa ngi leen di bégee. Man Fodé mu Baye Mamoun, maa ngi en direct Taïba Niassène di waajal gàmmu Tayba bu baax. Maa ngi wax na ko ñëpp préparé ñu màggal suñ juddub soppe hani an li kullu taalibe Baay. Maa ngi bëggee tous les soppe, di kontaan ci every muslim. Fodé mu Baye Mamoun, mbëggeel gi Baay la. Assalaamu man Fodé Baye Mamoun may nuyu peebi. Bismillahi may ndokkel.